Mina sheytaani rajim bii kiiwul de. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Na wax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi nuyu waa mbooloo mi yépp, Femme développement, di nuyu sunu maire Malick Thiandoum, ñoo ngi lay nuyu di la sant ak ñi nga toogal ñépp. Di nuyu nag sunu présidente Mina Fall, maa ngi lay nuyu, Femme développement, dañ la sant di la gërëm. Ñun nag leen rek laay wax, gor rek a mën a àndal, te Maguette gore nga ba mu jeex, ndax li nga digaale woon ñun ca ba ñuy door ba léegi moom nga yeggale tey. Jaaraama, jërëjëf Mina, yow nag lépp yow la, ndax macha Allah sonn nga ci guddi, sonn nga ci bëccëg, chaque jour bu dee liggéeyal naa sama yaay ji, yàlla na ma Yàlla wallu ba groupement yi génn. Def nga ci guddi, def nga ci bëccëg, kon yàlla na la ci Yàlla may ndam ni ma la ko daan ñaanale. Li nga wóolu ba teg jël xaalis teg ko suñu loxo ñuy liggéey, Yàlla boo ci rëccu dara. Maguette yow it Yàlla boo ci rëccu dara, ndax lépp yow la, lépp yow la. Man nag liggéey la ñu xam, gis nga ku dugg suñu koñ bee, ku nekkul ci taabal yaa ngi marché poisson, maa nga nekk marché zinc. Ñun liggéey la ñu xam, ñun góor rek liggéey rek daan doole, dara ñu daray góor dara doyewu na dara daray góor. Kon nag yal na nu Yàlla jàppale ci barke Seydina Mohamed, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ci alhamdulilah.
Mina daf ma wóolu. Mina man day jël alalam sax ne ma kaay jaayi en gros pour am dara. Kon su ma ko waxoo rek duma gor. Kon ki lay ñëw naan la kaay liggéey, wóolu te mooy loolu. Jël na jël lu bari jox la xaalis bu takku dala demal jaayi liggéey, xamul di nga verser, xamoo doo verser. Kon man Mina mënuma ko fay. Tey ci politique bii rek Maguette rek ñu boole moo tax ñu xamante. Kon yal na Yàlla yàq sa jàmm Faal, li nga bëgg ak Maguette yal na nga fa Yàlla yeggale. 100 000 nag bariwul, bariwul na, ndax lu tax sest bi moo rafet. Ndax Maguette man day dama koy sant di ko gërëm. Sama jigéen ñii nag man tiituma leen, ndax xam naa ne kenn xëyu ci tëdd. Ñun duñu xamuñu ko sax, xëy tëdd moom xamuñu ko. Bu ñu xëyee ñee ngi def ci lee, ñee ngi ci jën, ñee ngi ci jus bi, ñee ngi ci leneen. Kon yal nañu Yàlla lafal cat ba muy doon ay millions yu baree bari. Maguette fa nga bëgg yegg yal na la fa Yàlla yegg, ba li nga yéene Pikine Nord ak doomu Pikine Nord suñu borom sottil ko ci barke Seydina Mohamed. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu sunu monsieur le maire Maguette Thiandoum, di ko remercier, di nuyu yéen ñëpp ñuy toog fii. Di wax tamit li sama nawle yi yëpp wax rek ci laay jaar. Daanaka ñoom ñooy samay mag di sama xalifa. Bu ñu waxee rek dama ciy sànni kàddu rek. Di sant Minatu Fall bu baax a baax, gërëm nan la, sant nan la, dox nga ci lépp li nga ci war a jox, dox sonn nga ci torop, Yàlla na la Yàlla fay sa xol ak mboolem jullit. Di sant sama càmmiñ Maguette ak wës, ñeen ñëpp kontaan nan ci. Comme li sama mag yi wax rek laay wax, dëkk bi moom léegi kenn tëddatul, macha Allah. Di sant sama ñi ma xam ni ñoom ñoo ma wuy si, ñoom tamit ñëpp kenn tëddatul. Li maire yi wax rek loolu laay wax, man moom damaa tàmmul wax, mais ñoom ñëpp daal macha Allah. Ñani ñaan Yàlla nag li ñu sumb Yàlla nañ ko àggale ci barke Seydina Mohamed. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, wasalaam.
Macha Allah, ñu ni wax nañ lépp, amatuma dara lu may wax, macha Allah, lépp yomb na. Maguette, li nga digoon ak ñun yàgg na, mais nag def nga ko, macha Allah. Mais ñëpp nañ gërëm Mina Fall. Heure bu ne woo nañ ko, lu ne dégg na ko, menacé nañ ko sax, mais boo la bokkee mun na laa di lay biisu na la baal ma àq di Maguette dina ñëw. Macha Allah, li nga def yëpp yow daal lañ lay sant di la gërëm. Fii nag boo nee jigéen ñi dañuy liggéey, loolu mooy géej gi saf na xorom, ndax boo yeewu 4 heures du matin xoolal fii, regroupement des hommes amul, groupement des hommes amul, lu am groupement des femmes. Jigéen ñi ñooy yeewu feebar, seen doom feebar, nga sa doom jooy ñu ne la génnal wala noppi naxal sa doom ji. Boo ayee fajal gàddu sa doom dem te midi une heure añ bi pare te doo ci am lu la neex. Yéen rek ko tàccu leen seen bopp, yéen rek a mel nii. Kon macha Allah, ñu wax nañ lépp. Jigéen ñi nag lii nag moom wax dëgg Yàlla du tey la ñuy di financé, mais sa bos lañ doon xaar. Ba ñu ko waxee dañu jël yëpp teg di xaar sa bos, mais tey la ko Yàlla sottal nag. Yow nag jaaraama, jërëjëf, Yàlla la sa ñaan lay wax wër jarul nag bu ma waxee dinaa ko félicitation baleen ma ak yéen.
Mën naa dem. Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Teel micro bi, yëkkati ko.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Yëkkati ko.
Ñoo ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sunu yaay ak sunu tante yi. Di ñaan tamit Yàlla sunuy kàddu fekk leen ci jàmm ak salaam. Ñoo ngi nuyu prési, di nuyu ñi fi toog ñëpp, mais tamit di nuyu tam personnellement Mina, parce que Mina moom amul lu ma ko waxul, moo ngi nii toog. Su waxee man ko damay bàyyi Mina, saaga yi sonn naa ci Mina, xas yi sonn naa ci. Te man moom boo ma waxee damay wax. Lan la ma Xadi di wax? Muñal, nañu encaissé, parce que ñun ñoo bëgg nañu encaissé. Mina après ma wàcc dem liggéey, après Mina woo ma ne ma ami financement bi génn. Gis nga bu mu paree damaa jóg fa taxu, ma ne ko heureusement affaire yi génn na, mais waxuma kenn dara. Xadi dem voyage, après mu ñëw, ma ne ko ah, affaire yi de génn na. Mu ne ma kon amul problème, nañ dem. Mais ba tey wóoluwuma man moom, ba tey wóoluwuma, parce que ñëpp dañoo nax, ñëpp dañoo nax. Lii moom yaakaaruma ko woon, wax dëgg sa neex Yàlla, yaakaaruma ko. Mais Mina à chaque fois su ma ko woowee, même ba ci nu mu tuddati, Cheikh, fan ngeen toll, même imam, fan ngeen toll, à chaque fois damay wote, parce que nit ñi tamit dañuy topp naa la fan la affaire yi ne, fan la affaire yi ne, bés bu nekk. Mais nag tamit ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sunu sëriñ ba lii am na tey. Tey moom zéro faute laay wax. Président, ñoo ngi lay bàyyi ak Yàlla, yow yaa xam li nga bëgg ci sa biir xol, parce que ñun Pikine lii rek lañ bëgg, lii rek la ñu namm. Fii ñëpp a fii liggéey, bu dee tàngal juróomi dërëm sax nit ñaa ngi koy liggéey, ku lépp tëddit da ngay fay. Pikine am nañ jom, mais dañoo gisul koo xamante ni pour ñu taxawal ñu fi, ñun gisuñu ko. Man loolu laay kaas saa su ne. Demal biir Géejawaay, Géejawaay dafa changé par rapport ak fii, par rapport ak fii. Demal tali bu bees, ñun dañoo soxla ku mel ni kii. Metti woon na nag coow bi, premièrement ci man la commencé, ndax bu ma ko déggee dafa dem damaa kaas, du ma nëbb sama dëgg, ku ko respecté laa. Premier jour ba mu ñëwee suñu kër laa ne kii laay àndal. Man musuma politique, mais ku nekk ñëw na, musuma ànd ak kenn ku dul moom. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan, moom moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ci egg. Pikine moom soxla nañu trop ku ñu jàppale. Loolu moom buñ ko waxee, buñ ko waxul, jàpp bëgg nañu ku ñu jàppale. Je sais bien que ne nag ah dinañu gën a jàppale, ñun tamit ñu gën a góorgóorlu. Lu ñuy wax buñ ko yaasa, buñ ko gën a nañu jéem a liggéey. Man moom maa ngi ca kafe ga, ku ma jàppale ma rek, maa ngi ci biir kafe ga. Ñu leen ñaanal gudd fan encore. Merci beaucoup à tout le monde. Merci.
Suñu càmmeñ bu yàgg nag, boo gisee ñu bàyyi suñu programme yëpp ñëw ci moom, dañoo yàgg te xam nañ ni du nitu caaxaan. Moom li mu wax ni moom doxu ci loolu, moom bu ma ko waxee man dinaa ko gëm, ndax yàgg nañu lool mu ñuy jàngal nekk ca kër ga. Ñeeño laa, waaye bëgguma sax ku ma may. Man boo may defar damay bëgg nga, boo may jàppale damay bëgg nga jàppale ma ma liggéey. Man moo ma gënal nga yëkkati ma di ma may. Man bëgguma ku ma may, dama bëgg ku ma jàppale ma liggéey mag sama njaboot ak ñi ma nekkal ñëpp. Maintenant moom Yàlla rek lañ koy bàyyi leen.